أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'raab. Fàttali leen canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm si Nahwu ak I'raab. Bu fekkente ne c'est la première fois ngay tombeek suñuy leçon, ñu ngi leen ñaan nga abonné wu, nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, nga partage vidéo ak seen xarit. Bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi, incha allahu rabbi, nga mun see jot. Suñu leçon tey bi nag, suñu buntu ahwaalul binaa'il amri si lañ nekkoon ba léegi. Mooy suñu leçon bi passé ñu ngi woon si ahwaalul binaa'il amri, maanaam mooy naka nañuy tabaxee fi'lul amr. Nee nañ fi'lul amri dina nekk lafzan aw taqdiran. Lafzan sukun bi nga wax ko, aw taqdiran wala sukun bi nga def ko taqdir. Joxe nañ si ay exemple, ay amsila lu mel ni nazif, tamahal ak istami. Yooyu lafzan la, gis nga sukun baa ngi nii. Mais istayqizan, istayqisna, ajidna, hazibna, loolu bu si nuunu niswati duggee, jàng nañ si ginnaaw nuunu niswati moom mooy nekk fa'il. Yëpp jàng nañ ko, joxe nañ ko si cours bi passé. Ak nuunu tawkiid saqil mooy tajannabanna, ashiranna, uxrujanna, yi joxe nañ ko, joxe nañ i'raab yi. Ak nuunu tawkiid xafiif mooy ihfazan, ahsinan aw awqidan, yëpp joxe woon nañ ko suñu leçon bi passé. Léegi tey ñu ngi ñëw si suñu fi'lul amr fu muy nekkee al mu'talul axir. Nga xamante ne fi'lul amr bu nekkee mu'talul axir, jàng nañ si ginnaaw fi'lul mu'talul axir mooy mujjanteel ba bu nekkee alif mu'talul axir la, wala mujjanteel bi nekk waaw muy wow mu'talul axir la, wala mujjanteel bi bu nekkee yaay, loolu mu'talul axir la. Kon bépp fi'lu boo xamante ne mujjanteel ba alif la wala waaw wala yaay, boobu mu'talul axir lañ koy tuddee. Léegi bu fekkente ne fi'lul amr bi nag moom nga si bëgg a def binaaw, exemple bii ngay joxe. Exemple fii mu ne la alqa sabakata yaa sayyaad, alqi sabakata yaa sayyaadu, alqi sabakata yaa sayyaadu, udu tabiba, udu tabiba, taxarra sidqi fi ma taqul, taxarra sidqa fi ma taqul. Boo xoolee ñett yi, mujjantel ba alqi mujjantel bi yaay la, udu mujjantel ba wow la, taxarra mujjantel ba alif la. Noo koy xamee mooy gis nga alqi, alqi la waroon nekk alqi, mais bu fekkente ne fiilul amri la, yaay bi da nga koy effacé, da nga naan alqi, alqi. Kon boo ko iraab da nga naan alqi fiilul amri mabni ala hasfil yaay, waaye wal kasratun qablaha dalilun alayha. Loolu mooy iraabam. Alqi da ngeen koy bind, ñett yi da ngeen koy bind. Alqi fiilul amri mabni ala hasfil yaay, ala hasfil yaay moom mabni ala hasfil yaay. Yaay bu nekkoon fii alqi, alqi la waroon nekk, mais bu fekkee fiilul amri la, foofu da ngay effacer yaay bi nga ne alqi, alqi sànnil. Kon alqi fiilul amri mabni ala hasfil yaay, al kasratun qablaha dalilu alayha. Alqi gis nga kasra bi alqi boobu mooy wone ne yaay la ñu effacé foofu, jubur yaay la ñu effacé foofu. Moo tax nga naa alqi fiilul amri mabni ala hasfil yaay wal kasratun qablaha dalilu alayha. Léegi wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Léegi as-sabakata mooy nekk maf'ulun bihi mansub, as-sabakata maf'ulun bihi mansub. Yaa sayyaadu, yaa xarfu nidaa in ngay wax, yaa xarfu nidaa, sayyaadu munaada ilayhi. Loolu mooy alqi sabakata yaa sayyaadu. Boo koy firi mooy yaa sayyaadu mooy nappkat, nappkat la ñuy wax sayyaad. Waaw, sabakat mooy mbaal bi. Léegi danga ne ko alqi sànnil sabakata mbaalu jën bi, yaa sayyaadu yow nappkat bi.
Waaw, da nga ne ko na sànni mbaal bi si géej bi. Loolu mooy alqi sabakata yaa sayaad. Sayaad moom mooy nappkat. Kon boo seetloo fii iraab bi, da nga naan bépp fiilu boo xamante ne mu'talul aaxira bil yaay, bépp fiilu boo xamante ne mujjantel ba mu'talul aaxira bil yaay, boo koy def fiilul amri, kon yaay bi ngay effacé, nga ne alqi, alqi, gis nga alqi. Kon fiilul amri mabni ala hasfil yaay wal kasratun qablaha dalilun alayha. Léegi wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, as-sabakata maf'ulun bihi mansub, yaa sayyaadu yaa xarfu nidaa'in, sayyaadu munaada ilayhi. Bi tamit noonu la, ut u tabiba, boo ko iraab da nga naan ut u fiilul amri mabni ala hasfil waaw wa dammatun qablaha dalilun alayha. Ut u fiilul amri mabni ala hasfil waaw wa dammatun qablaha dalilun alayha. Parce que ut u, gis nga amoon na fi ab waaw, ab woo moo fi nekkoon, mais boo ko defee fiilul amri da nga naan ut u, ut u, nga effacé woo bi, nga ne ut u, nga bàyyi foofu damm bi. Moo tax mu ne ut u fiilul amri mabni ala hasfil waaw, ala hasfil waaw, waaw bi lañu effacé, mu ne ut u. Lu tax mu ne la wa dammatun qablaha dalilu alayha, damm bi moom mooy wone ne waaw woowu lañ fi effacé. Gis nga ut u, damm bi moom mooy wone ne si kanamam woo bi lañ effacé. Moo tax mu ne wa dammatun qablaha dalilu alayha. Léegi wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, at tabiba mooy nekk maf'ulun bihi mansubun, at tabiba mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Kon lii mooy iraab udu. Alqi, udu, lii mooy iraabam, duñu benn. Bii yaay la, bii waaw lañ fi effacé, bii yaay lañ fi effacé, bii at alqi yaay lañ fi effacé, udu woow lañ fi effacé. Léegi fii tamit mu lay wax, mu lay jox exemple mu'talul aaxir bil alif. Bu fekkente ne alif la, boo ko defee fi'lul mu'talul aaxir, fi'lu bu nekkee fi mu'talul aaxir bil alif, boo koy def fi'lul amri naka ngay def? Boobu tamit c'est simple, da ngay effacer alif bi rek. Exemple taxarra la war a nekk, taxarra. Léegi boo ko bëggee def fi'lul amri da nga naan taxarra, taxarra. Exemple ixsha, yaxsha, fi'l mudaari yaxsha, xam nga mu mujjantel ba yaxsha alif la. Boo ko bëggee def fi'lul amri da nga naan ixsha, ixsha, nga effacer alif bi nga ne ixsha. Kon boo ko iraab da nga naan taxarra tamit noonu la. Boo ko iraab da nga naan fi'lul amri mabni ala hasfil alif, fi'lul amri mabni ala hasfil alif wal fathatun qablaha dalilun alayha. Gis nga fatha bi tamit, fatha bi mooy taxarra, fatha bi nekk si arab yi moom mooy wone ne alif la ñu effacé si kanam, taxarra, ixsha. Boo ko defee fi'lul amri nga ne taxarra wala ixsha. Kon fi'lul amri mabni ala hasfil alif wal fathatun qablaha dalilun alayha. Lii mooy iraab bi. Léegi wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, as-sidqa mooy nekk maf'ulun bihi mansubun, fii ma fii harfu jarin ma ism mawsul, taqul mu nekk fi'lu mudaari marfuun. Kon lii mooy iraab fi'lul mu'talul aaxiri. Bu fekkente ne fi'lul mu'talul aaxiri bil waaw wala bil alif wala bil yaay, boo koy def fi'lul amri foofu araf bi ngay xarful mu'talul bi mooy xaraful mu'talul mooy bu feebar bi boobu ngay effacé. Bu fekkente ne mu'talul bil alif, boo koy def fi'lul amri alif bi ngay effacé, mu nekk fi'lul amri mabni ala hasfil alif wal fatatun qablaha dalil alayha. Bu nekkente ne fi'lu bi mu'talul aaxiri bil waaw la, foofu woo bi ngay effacé, nga ne ud u, nga ne ud u, mu nekk fi'lul amri mabni ala hasfil waaw wa dammatun qablaha dalilu alayha. Bu fekkente ne fi'lu bi mu'talul aaxiri bil yaay la, foofu tamit jubur yaa bi ngay effacé, nga ne alqi, nga ne alqi. Kon boo koy iraab na nga naan alqi fi'lul amri mabni ala hasfil yaay wal kasratun qablaha dalilun alayha. Waaw, lii mooy iraab bi. Loo leen si comprendreul, bu leen tayal ngeen laaj, daf poser leen ay question ngeen laaj, ngeen bind ko si commentaire yi ngeen laaj lépp, incha allah rabbi nañ leen si tontu. Lii mooy exemple yu njëkk yi, ñetti exemple yu njëkk yi, fi'lu fu mu nekkoon mu'talul aaxir. Léegi nag ñett yi tamit fi'lu bu fekkente ne ñaari nit, xam nga luxatul arabiyya am nañ, bu fekkente ne booy waxal ñaari nit wala booy waxal benn nit wala ngay wax ak ay nit, mbooloo góor wala mbooloo jigéen wala benn jigéen, yooyu yëpp am na noo koy defee. Fi'lul amr bi am na noo koy defee, nekkul benn. Léegi fii mu lay wax booy digal ñaari nit, ñaari nit ngay waxal, nga bëgg leen wax dem leen yéen ñaar, wala lekk leen yéen ñaar, wala ubbi leen bunt bi yéen ñaar, ñaari nit kes ngay wax.
Ñoom nga bëgg a waxal foofu, lii mooy iraab bi. Foofu alif ngay indi, aliful isnayn, aliful musanna moom nga indi, nga ne iftaha nawafizal hujrati. Gis nga, iftaha nawafizal hujrati, akrima duyufakuma, akrima duyufakuma, uhzuza sajaratal nabqi, uhzuza sajaratal nabqi. Iji, waaw, mooy ñett yi. Léegi fekkente ne ñaari nit ngay waxal, foofu aliful isnayn nga indi. Zahaba, boo bëggee wax ñaari nit nañ dem, da nga naan izhaba. Idrib, boo bëggee wax ñaari nit, idrib pour benn nit la. Léegi boo waxee idriba mooy ñaari nit nañ dóor. Izhab mooy kenn ki yow demal, nee nga ko mu dem. Léegi su ma bëggee wax ne ñaari nit nañ dem, dama naan dama si yokk alif, ma ne izhaba. Waaw, noonu laay wax. Kul mooy benn nit lekkal. Su ma bëggee wax ñaari nit nañ lekk, dama naan kula, kula. Voilà, kon aliful isnayn ngay yokk foofu. Kon foofu boo ko iraab, exemple bu njëkk mooy iftaha nawafizal hujrati. Boo ko iraab da nga iftaha fiilul amri. Iftaha, bind leen ko, fiilul amri mabni ala hasfin nuun wal alif fa'il. Fiilul amri mabni ala hasfin nuun wal alif fa'il. Lii mooy iraab iftaha. Iftaha, akrima, uhzuza, izhaba, idriba, kula, yooyu yëpp lii mooy seen iraab. Iftaha fiilul amri mabni ala hasfin nuun wal alif fa'il. Alif bi mooy nekk fa'il. An nawafisa mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Nawafisa mudaaf, al hujrati mudaafun ilayhi. Lii mooy iraab iftaha nawafisa al hujrati. Iftaha fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal alif fa'il. Nawafisa maf'ulun bihi mansubun. Nawafisa mudaaf, al hujrati mudaafun ilayhi. Lii mooy iraab iftaha nawafisa al hujrati. Ngeen bàyyi ci xel. Bii tamit noonu la. Akrima fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal alif fa'il. Moom ak bi yëpp benn la. Boo leen si bindee benn rek, loolu yeneen yëpp noonu la. Akrima fiilul amri mabni ala hasbi nuun wal alif fa'il. Duyuufa, duyuufa kuma mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Ngeen bàyyi si xel. Bii tamit noonu la. Uhzuza, uhzuza fiilul amri mabni ala hasbi nuun wal alif fa'il. Fiilul amri mabni ala hasbi nuun wal alif fa'il. Sajarata mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Sajarata mudaaf, an nabqi mudaafun ilayhi. Sajaratul nabqi mooy garabu siddeem. Garabu siddeem la ñuy wax nabqi, sajaratul nabqi, garabu siddeem. Moo tax mu ne uhzuza fiilul amri mabni, mooy uhzuza na ngeen yëngal sajaratal nabqi, garabu siddeem bi. Uhzuza mooy yëngal leen. Léegi boo ko iraab da nga naan uhzuza fiilul amri mabni ala hasbi nuun wal alif fa'il. As sajarata maf'ulun bihi mansubun. Sajarata mudaaf, an nabqi mudaafun ilayhi. Fii bu fekkente ne fiilul amri boo wax ak ñaari nit, boo bëggee waxal ñaari nit nga leen di digal dara, foofu aliful isnaani nga indi. Léegi nag bu fekkente ne ay mbooloo bu bari la, mooy mbooloo boo xamante ay góor la, jàng nañ ci ginnaaw suñu leçon bi passé. Bu fekkente ne mbooloo jigéen la, foofu nuunu niswat nga indi. Nuunu niswat nga indi, nga ne istayqizna, istayqizna, ajidna, hazibna. Foofu nuunu niswat nga indi bu fekkente ne mbooloo jigéen la. Loolu jàng nañ ko suñu leçon bi passé. Fekkente ne mbooloo jigéen la, foofu nuunu niswat nga indi. Mais nag fekkente ne mbooloo bi mbooloo góor la, ay góor kese la, foofu waawul jamaati nga indi, waawul jamaati. Waaw, waawul jamaati mu ngay indi. Gis nga mooy fii ijma'u samaral bustaani, istahimu fi nahri, uxruju ilal xuquuli. Gis nga yii yëpp am na waawul jami, mooy waaw bi ijma'u, istahimu, uxruju, yii yëpp waawul jami la. Bu fekkente ne ñaari nit nga doon nga bëggoon a waxal, foofu aliful isnaani nga indi, nga ne ijmaa, comme fii iftaha, akrima, uhzuza. Comme fekkente ne ñaari nit nga bëggoon a waxal, fii da nga naan ijmaa, istahima, uxruja. Mais fekkente ne nag mbooloo bu bëri ngay bëgg waxal, mbooloo bu bëri bu ëpp ñaar, bu ëppee ñaar rek nekk na mbooloo. Kon mbooloo bi tamit nekk na mbooloo ay góor kese la, foofu waawul jamaati nga indi, nga ne ijma'u, istahimu, uxruju. Léegi boo ko iraab ijma'u moom tamit nii ngay wax fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal alif fa'il. Gis nga fii fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal alif fa'il la, mais fii fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal waaw fa'il bu nekkee jamu. As-samara mooy nekk maf'ulun bihi mansubun, al bustaani mooy nekk al samara mudaaf, al bustaani mudaafun ilayhi.
Ijma'u fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il. Ijma'u fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il. Samara maf'ulun bihi mansubun. Samara mudaaf, albustaani mudaafun ilayhi. Fii tamit noonu la. Istahimu fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il. Istahimu fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il. Fi nahri, fii harfu jarrin, an nahri jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Lii mooy iraaba bi. Tamit noonu la. Uxruju ila alxuquuli. Uxruju fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il. Uxruju fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il ngay wax. Ila alxuquuli, ila harfu jarrin ngay wax. Alxuquuli jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Booy xoolee fii yëpp noonu la. Bii waaw bi mooy nekk fa'il. Iftaha, akrima, uhzuza, alif bi mooy nekk fa'il. Iraab bi benn la. Iftaha, akrima, uhzuza, foofu da ngaan fi'lul amri mabni ala hasfi nuun wal alif fa'il. Ijma'u, istahimu, uxruju, foofu da ngaan fi'lul amri, da nga naan fi'lul amri mabni ala hasfi nuun waaye wal waaw fa'il. Fii wal alif fa'il, fii wal waaw fa'il. Ngeen bàyyi si xel. Léegi nag suñu exemple bu mujj bi mooy booy wax ak ku jigéen, kenn ku jigéen. Jàng nañ booy waxal ay mbooloo boo xamante ay jigéen kese la, foofu nuunu damirul nuunu niswat ngay indi, nga ne istayqiz na, ajit na tabaxa taami wala ahzib na. Foofu damirul niswati ngay indi. Mais nag bu fekkente ne benn jigéen ngay waxal, foofu yaayal yaa da nga indi, da nga naan ratti bi asaasal hujrati, ratti bi asaasal hujrati, agliqi baaba daari, ihfizi darsiki. Lii mooy bu fekkente ne benn jigéen ngay waxal. Xam nga rattib mooy booy wax ak góor, mais bu fekkente ne jigéen ngay waxal, da nga naan ko rattibi. Izhab, booy waxal benn góor da nga naan ko izhab. Góor, booy waxal góor da nga naan ko, boo koy digal na dem, da nga naan ko izhab. Mais nag bu fekkente ne jigéen ngay waxal, da nga naan ko izhabi, izhabi. Bu fekkente ne ku góor nga ne ko idrib. Kul, lekkal. Bu fekkente ne ku jigéen nga bëgg wax na lekk, na nga naan kuli. Foofu da nga fay indi yaay, da nga indi yaay, nga ne kuli, izhabi, idribi, naami, tashribi, ishribi. Voilà, ngeen bàyyi si xel. Kon boo ko iraab da nga naan ratti bi fiilul amri, tamit fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal yaay faayil. Fii fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal yaay faayil, yaay bi mooy nekk faayil. Kon iraab bi ratti bi fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal yaay faayil. Asaasa maf'ulun bihi mansubun, asaasa mudaaf, alhujrati mudaafun ilayhi. Waaw, ratti bi fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal yaay faayil. Ratti bi fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal yaay faayil. Asaasa mudaaf, alhujrati mudaafun ilayhi. Bi tamit noonu la. Agliqi, gis nga, agliqi baaba daari. Bu fekkente ne ku góor ngay waxal, da nga naan ko agliq, agliq mu nekk fiilul amri mabni ala sukun. Mais bu fekkente ne jigéen ngay waxal, da nga naan ko agliqi. Kon boo ko iraab da nga naan agliqi fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal yaay faayil. Agliqi fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal yaay faayil. Baaba mooy nekk maf'ulun bihi mansubun, baaba mudaaf, addaari mudaafun ilayhi. Ngeen bàyyi si xel. Bii tamit noonu la. Ihfizi darsaki. Gis nga, bu fekkante ne kenn ku góor ngay waxal, da nga naan ko ihfaz, ihfaz. Bu fekkente ne ñaar ngay waxal, da nga naan, da ngay wax kon aliful isnaani nga indi, nga naan ihfaza. Bu fekkente ne ñu bëri ngay waxal, ngay indi waawul jami, mbooloo góor, da nga naan ihfazu. Bu fekkente ne ay jigéen yu bëri ngay waxal, da nga naan ihfazna, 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 ihfazna. Léegi nag bu fekkente ne benn jigéen ngay waxal, da nga naan ihfizi, ihfizi ngay wax. Kon ihfizi fiilul amri mabni ala hasfi nuun wal yaay faayil. Darsaki, darsaki mooy nekk maf'ulun bi, darsa mooy nekk maf'ulun bihi, darsa mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi. Voilà, lii mooy iraab bi. Fii alqi, udu, taharra, fii fi'lu bi mu nekkee mu'talul aaxiri. Iftaha, akrima, uxzuza, fii booy wax ak ñaari nit, boo leen di booy wax ak ñaari nit, aliful isnaani nga indi. Fi'lul amri mabni ala hasfi nuun wal alif faa'il. Ijma'u, istahimmu, uxruju, fii booy wax ak mbooloo góor, ay nga xam ne mbooloo mi ay góor kese la, foofu waawul jamaati nga indi, waawul jamaati bu nekk faa'il, nga ne ijma'u fi'lul amri mabni ala hasfi nuun wal waaw faa'il. Rattibi, aghliqi, ihfizi, fii booy wax ak benn jigéen, boo koy waxal nga koy digal dara, Da nga naan ko rattibi, aghliqi, ihfizi. Kon fi'lul amri mabni ala hasfi nun wal yaay fa'il. Fii wal alif fa'il, fii wal waaw fa'il, fii wal yaay fa'il. Lii mooy i'raab bi. Kon xam naa tey fii lañu yemalee leçon bi. Haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.